Une heure di benn waxtu ca Poufoun ak xew Mao, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li ci gën a fës, ndekete yoo waa Senelec waxuñu dëgg askan wi ci xuy xamaj gi dellu si fan yi di mbirum fuel bu baaxul, waaye Senelec moo amul combustible pour mën a togg courant bi, ndax bitim réew lay jóge te jamono ji dafa jafe ndax ay wa ca Ukraine. Leeral yeeg Mouhamed Ali Mouba ci xibaar yi. Barthélémy Dias, gannaaw woote député yi lay xam fu mu féetee ci mbirum Ndiaga Diouf. Cour d'appel dàq na tey verdict bi ba 21 septembre, di 21 fan ci weer septembre bi di ñëw. Beneen atte di mbirum liir ba ñu ne woon dafa faatu ci hôpitalu Kaolack, fekk mi ngi doon dund, di infirmière biñ ci tuumaal. Àllarba bi di ñëw, 25 fan ci weeru mai lañ koy atte. Waaye Yewwi Askan Wi fas yéene xeex ci wàllum yoon gannaaw bi ñu gàntalee seen liste législative bu Dakar ndax ñàkk sàmmonteeg parité. Déthié Fall nar a yóbbu ab kalaame tey jii ci atte bi di Conseil constitutionnel. La daañu ca xibaaru bitim réew, tàggat yaram ni ci yéenekaay yi, jeexale gis-gis ñuy waxtaan tey ëllëgu Yewwi Askan Wi gannaaw bi ñu gàntalee seen liste ci département bu Dakar ci élection législative yi di ñëw. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su lu ne ci ay faram.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi. Mbokk ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg gi dañ koy dox wàllum yoon ak atteb Barthélémy Dias, maire bu Dakar, ñeel mbirum Ndiaga Diouf ñu fàttoon ko atum 2011 buntu mairie bu Mermoz Sacré-Cœur. Cour d'appel tey ji la waroon joxe dogalam, waaye nag ca mujjantal ga dañ ko mujjee dàq kon ba 21 fan ci weeru septembre bi di ñëw. Kon gannaaw élection législative lay doon. Gannaaw dogal boobu nag, ki nga xam te ni mooy kenn ci avocat yi layool Barthélémy Dias, maître Ousseynou Fall, li koy rafetlu ndaxte gis na ne loolu nag dina mën a indi dal ci jamono ji nga xam te ne kon réew mi mi ngi tàmbalee yëngu ci wàllu woowu ba léegi. Kon gendarme yu bëri teewoon tey foofu la ca tribunal di saytu kaaraange gi. Barthélémy Dias moom nag ak Ousmane Sonko ñoo àndoon ca mairie bu Dakar gannaaw bi ñu dàqee verdict bi. Foofa nag ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko di artu nguur gi ci ne nag bu yeboo mu bàyyi lépp luy fexeel gu muy fexeel Barthélémy Dias, maire bu Dakar, ndaxte dinañ ko nangu te daañu toog, daañu ko xeex ba mu mat sëkk. Fama Dione.
Ñenn ñi mer, ñenn ñi kontaan. Délibéré bi nga xamante ni tribunal waroon na ko joxe tey ci mbiru Barthélémy Dias, dàqandi na ko ba 21 ci weeru sàttumbar at mi ñu nekk. Meeru Dakar bi ñu jam tuuma ni moo faat Ndiaga Diouf fekkewul bi ñuy liir dogal jile, mi ngi woon ci yoon bi.
Parce que malheureusement dañu am benn nguur bu bëgg a fooyee institution yi, te loolu dañ koy ñaawlu, mais ñun lii di suñu warugar, xam nañ ko te dañ ci fas yéene ànd ci ak fulla ak fayda. Di gërëm askan di sàkku ci ñoom tamit nañu continuer di mobiliser wu, parce que loolu rek moo ñu dese tey Sénégal. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp.
Teew ci mairie bu Ndakaaru doon wane féeteem ak Barthélémy Dias, tête de liste coalition Yewwi Askan Wi ni Barthélémy mooy meeru Ndakaaru, kenn du ko révoqué. Ousmane Sonko.
Yéen ñëpp gis ngeen ni nee nañu dàq nañu àtte bi ba mois de septembre. Li waral dàq bi nag, ñoom ñoo ko xam. Waaye tey ak septembre ak 2050 la ñu yemale. Li ñu bëgg a wax sénégalais yépp, wax ko Macky Sall, mooy fi ñu taxaw nii, mairie Dakar, bu soobee Yàlla ci 5 at yi di ñëw, di koy jiite Barthélémy Dias lay tudd. Munul muusa ki waane ak fenk ay pexe ba loolu du am, parce que loolu choix wu habitant wu Dakar la. Moom dafa amoon ay candidat am ngemb leen, ñu duma leen duma goo xam ne du lu ñuy laam-laamee. Kon bu dee yaakaar nañ ni mun nañ ko jaarale ci beneen pexe te defoon ko ak Khalifa Sall mu jàll, waaye dootul am. Du am fenn fu mu jaaraat ba benn mairie boo xam ne Yàlla jaarale na ko ci sénégalais, ñu dénk ko opposition, mu jaar ci ay pexe tappale yoo xam ne da koy jaarale ci justice wala ci corps de contrôle wala ci leneen leneen ba nangu loolu du am.
Maire bu Ndakaar ñu daan ko ci première instance 2 atu kaso, waaye 6 weer yi rek la ci tëdd. Ci appel nag, procureur sàkku ñu daan ko 5 atu kaso yu muy tëdd. Loolee am ginnaaw faatuk Ndiaga Diouf mi daanu woon atum 2011 ci buntu mairie bu Mermoz Sacré-Cœur.
Fama Dione, maa ngi leen ko doon wax sànq, gannaaw nag bi ñu dàqee verdict bi ba 21 septembre, kenn ci avocat Barthélémy Dias yëkkati na ci kaddu. Maître Ousseynou Fall lay wuyoo, ñu déglu ko ci micro Fama Dione.
Am na ku ma laaj léegi ne lu tax nu proroger ko. Dama ne loolu ñun mu ñu nekk ci xelu magistrat yi. Suñu ko proroger, ñoom ñoo tax, ñoo xam lu tax. Xëy na peut-être que dañu bëgg a saytuwaat bu baax dossier bi, xoolaat bu baax, parce que waxoon naa leen ko suma point de presse: nit koo xam ne enquête bi amuñu benn élément boo xam ne mi ngi prouver culpabilité bi. Enquête balistique bi nga xam ne mooy tax en matière criminelle ñu mun a condamné nit, kooku daf ko setel wecc. Ñu ne bal yi nga xam ne dañ ko gis ci kooru victime bi, Ndiaga Diaw, Ndiaga Diop, Ndiaga Diouf, ñu ne bal yooyu jógewul ci arme bi nga xam ne Barthélémy Dias moo ko yore. Ah donc xam nga yooyu nag, soo xamee, soo déedee élément yooyu yëpp, amuloo benn élément boo xam ne mun nga ci sukkandu pour condamner nit, surtout koo xam ne mi ngi nekk maire de Dakar, ñi ko investir, nekkoon maire de Mermoz, jégaat fu ñu investir que maire de Dakar. Donc juge yi yëpp, yaakaar naa ne dañuy dem ba xalaataat, xoolaat bu baax seen xel, xam ne dossier bi, xam naa ne il faut que ñu saytuwaat ko, xoolaat bu baax.
Mu nekkoon maître Ousseynou Fall, di kenn ci avocat yu Barthélémy Dias. Moom moomu maire bu Dakar moo nekkoon nag tête de liste bu coalition Yewwi Askan Wi ci législative yi ci département bu Dakar. Waaye seen liste boobu nag dañ ko mujjee gàntal. Li ko war a dañoo sàmmontewul ak parité, maanaam tabbu góor, tabbu jigéen ba ci juróom-ñaari ba mu mat. Ki nga xamante ne nag ñooy waa Yewwi Askan Wi ne mbir mi nag dañ koy yóbbu ci kanamu Conseil constitutionnel, dëggal fa recours. Tey jii sax la ñu war a def lu ñu mel, jaarale ko ci seen mandataire di Déthié Fall, mi nga xamante ne bu noppee ca loolu war na yëkkati ay kàddu jagleel ko askan wi ci mbir moomu la. Laata loolu, démb nag kii di tête de liste bu coalition Yewwi Askan Wi ci liste nationale bi, Ousmane Sonko, moom yëkkati kàddu ci mbir moomu. Naka noonu tam daal di dal bu baax ci kaw société civile, ndax dafa gis ne ñii di waa société civile du Sénégal, Macky Sall ñuy liggéeyal, di loo xam te ne métti na kuréel yi nga xam te ne ñoo nekk ci société civile. Ñoom ñu gis nag kàddu yooyu rafetul, ndaxte ñoom nekk luñ fi kenn te ne njaaxaanaay moo leen tax a jóg, fexe tam ba dal am ak jàmm am ci réew mi. Barthélémy Ngom.
Ñoom ñi fare ci société civile bi, li ñu njëkk a naqarlu moo du kàddu yi Ousmane Sonko. Ñu ne kàddu yi foo ko natt weesu na ko te xel mënu ko nangu. Ba noppi nag fàttali njiital Pastef ne société civile naka jekk taxawaayam lii la mosa doon, mosul féete fenn ci ñi seq langu politique bi.
Loolu dañ jàpp que ni c'est des accusations très graves et puis c'est des accusations yoo xam ni c'est des accusations infondées, inacceptables. May fàttali rek que ni société civile, ñun dañu nekk à équidistance de toutes les parties prenantes, faruñu fenn, dañu tëddee njaaxeenaay. Amul kenn koo xam ne tey mun nga instrumentaliser la société civile, mais également amul kenn koo xam tey mun nga jéem a discréditer li nga xam tey moom mooy la société civile par rapport ak opinion publique bi. Société civile boo xam ne également amul benn complexe pour tey su waree défendre li nga xam tey moom mooy les textes, war a défendre les principes yi nga xam tey ci moom mooy sous-tendre un bon état de droit. Loolu duñ ci hésiter, parce que société civile aussi waroo am complexe su pouvoir. Bu pouvoir defee, da nga war a dal ci kawam, mais également société civile waroo am complexe opposition. Boo gisee ni parfois opposition moo ngi def loo xam ne jaaruwul, da nga ko war a génn dénoncer.
Babacar Ba, njiital Forum du justiciable, ak ay naataangoom bokk ci société civile ne ñu ngi ñaawlu attitude Ousmane Sonko bii, ndaxte dañu gis ne duguleet muy dal ci kaw société civile. Ba tax na ñuy fàttali kàddu yam fa waxoon jëmee ci waa société civile ci bi ñu yëkkatee lii di charte de non violence jëmoon ci élection territoriale yi weesu. Ñoom waa société civile fàttali ne dañoo mos a am seen indépendance bopp. Ci loolu sax la ñu ne dañuy wéy di def seen kéem kattan ba défendre li nga xamante ni moo di principe république bi ak état de droit fii ci Sénégal. Ñoom ñooñu di ay observateur nee nañu lépp lu ñuy def dañ koy teg ci li wàllu yoon, joxe seen point de vue, ànd ci ak rigueur ak objectivité, rawatina nag ci processus électoral bi, te du am fenn fu muy féete. Ngir jeexal seen communiqué, collectif boobu ëmb organisation yi nekk ci société civile bi ñu ngi sàkku ci Ousmane Sonko mu amee posture républicaine, ànd ak responsabilité, te xam ne ëllëg ak si biir mën na jiite Sénégal.
Barthélémy Ngom. Une heure tegal 8 minutes ca Kounoune ak ca Taïba Ndiaye.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen jëm ci wàllum courant bi. 3 fan yi nag, li ñu nemmeeku mooy xuy xam ci am ci wàllum courant bi di coupé saa su ne. Waa Senelec nag génne communiqué, xam ne nag li ko waral moo di ne dañoo am fuel boo xam te ne baaxul, moo tax sax ba ñaari centrale, Kounoune ak Global Power, daal di taxaw. Wante nag ci gëstu yi RFM, mbir mi di loolu. Li xew moo di ne Senelec moo mënut a jënd fuel, ndax bitim réew lañ koy jëndee te day seer lool, rawatina nag jamono ji nga xam te ne ay woo ca Ukraine am na ci njeexital.
Gëstu Mouhamed Ali Mouba.
Senelec waxul dëgg Sénégalais yi. Buñ sukkandikoo ci ay sources yoo xamante ni ñooy ci Senelec, lu xew mooy centrale électrique privée yi ñuy woowee Kounoune Power ak Global Contour ñoo dawatul, daanaka dañoo nekk à l'arrêt. Lu waral li nu mel mooy Senelec daf leen joxul fuel bu baax. Daanaka fuel 180, fuel boobu la ñuy jël dugal ko seen machine. Waaye nag depuis quelque temps fuel boobu Senelec jox leen ko, moo tax ñu nanguwuñu taal seen machine. Lu waral li nu mel mooy ak guerre Ukraine bi, daanaka combustible bu baax pour nga am ko yombul. Naka noonu itam il faut nga génnee kopet kopet fay pour ñu jox la kon fuel boobule. Naka noonu SAR temps yëpp liggéeytul, moo ne de moo doon jox kon fuel boobule centrale électrique privée yooyu lee. Conséquences yi nag ku nekk xam na ko. Senelec dafa am déficit de production, lu bon bon 200 mégawatt yoo xamante ni amatu ko ci réseau bi. Loolu répercuté wu ci production totale boo xamante ni ñu koy estimer ci 750 mégawatts. Loolu sax moo tax daanaka président de la République def lépp ngir ñu dugalaat yeneen koppar ci budget bi, su ko defee ñu jàppale Senelec ak SAR ci compensation tarifaire ak commerciale yi. Loolu nekk compensation yoo xamante ni am na ci énergie bi.
Mouhamed Ali Mouba wax ci daay gi nga xam te ne am na dem ni ci benn dëkk bu nekk ca diwaanu Podor ba ay nit ñàkk ci seen bakken. Ci mujjantal gi nag bilan bi yokku na, ndaxte léegi ñeenti nit ñoo ñàkk seen bakken gannaaw bi nga xam te ne kenn ku ci amoon lakk-lakk moom tamit dafa mujj faatu. Am na koo xam te ne ba léegi moom tamit sonn na lool, ma nga ca l'hôpital. Tax ba kilifa yi nguur gi tey jii demoon foofu la ci hôpital du Ndioum ngir jàppale nit ñi nga xamante ne ñoo ci loru ci seen ci loolu nag bokkoon na ci ministre enseignement supérieur nekk tam maire bu Ndioum. Ñu déglu ay kàddoom moom Cheikh Oumar Anne ci micro Seyni Diop.
Kenn moo fi nekk ci gaañu gaañu, am nañu ñeenti ñu nga xam ne dañ ci ñàkk seen bakkan. Defe nañu levée du corps bi, ensuite dinañ leen rob tey. Gouvernement bi, préfet ak gouverneur, depuis démb ñu ngi xool mbir mi nu mu topp, ànd seeg ñoom ak ñuy sant ñëpp, corps médical bi, di sant maire bu Dodel ak maire bu Dunga. Ñoom it ñu ngi taxaw, bàyyi seen yëpp taxaw représenté président, jokkalanteeg ñun, jokkalanteeg gouvernement bi. Depuis démb ba léegi président mooy mu ngi laajte fu ñu toll, di wax, wax ak naag gouverneur, wax naag ministre yi, xool lépp lu nga xam ne luñ fi nekk. Bu ñu ñëwee, ñu ngi door di egsi, dinañ waxtaan ak njaboot gi lépp. Après lu ci war yëpp, gouvernement bi am nañu ñun ndogal nañ ci taxaw nu mu waree.
Am nañ digal nañ ci tax li mu waree di kàddu yi Cheikh Oumar Anne di maire bu Ndioum nekk tam ministre enseignement supérieur. Yeneen ñaari naataangoom tamit ànd nañoo ko moom ngir dem ba foofa ca Podor masawu kon njabootu ñuy laru ci daay googu. War nañ dem sax ca dëkk bi di Kawaay nekk ca commune bu Dungalawu, waaye tamit ca Lumbaay nekk ca commune bu Dodel. La wax ci liggéeykat poste yi, ñoom nag mbetteel gu rëy la ñu am gannaaw bi seen directeur général Abdoulaye Bibi Baldé janook taskatu xibaar yi démb. Li mu xam ne moo di ne il faut que 189 milliards leen dugalaat ci kër gi nga soqali ko ci wàllum koom. Waaye tamit wax na ne li ñuy wax naan kër ga ña fay liggéey dafa ëpp, nee na loolu amul, ñoom sax soxla nañu ay nit ba léegi. Ki nga xam te ne moo jiite syndicat national travail de la poste ne Abdoulaye Bibi Baldé loolu day wane ne la mu ko dénk dara xamu ko ci, day wax noonu rek. Te sax ñoom waa poste yi suba fas yéene na amal doxum ñaxtu. Ñu déglu Ibrahima Sarr, secrétaire général bu SNTPT, ci micro Fatou Sall.
Tàmm nañ ko te mis nañ ko ci moom, parce que jàpp naa ni njiit moom bu génnee bay wax, surtout di wax ci situation bi nga xam ne tey jii fa la kër gi toll, war nga ko waajal sa bopp, même bu fekkee ne lu bëri xamoo ko, parce que pare woo pour xam. Parce que il faut ñu fàttali askan wi que ni ki nga xam ne moom moo génn démb wax, kooku fii ak 4 fan incha Allah dina fi def 3 at. 3 at foo ko def ci kër, bu dee wax dëgg Yàlla bàyyi nga xel ci situation kër gi, bàyyi xel ci enjeu yi, war nga jéem pour mën a comprendre balaa ngaa àddu. Lii nag c'est pas la première fois, mais génn bi mu génn démb, wax dëgg Yàlla, non seulement bettuñu, waaye wax yi mu ci wax du waxu xam nga koo xam ne wax dëgg Yàlla yaa ngi nekk xam nga ci bopp xam nga kër ba pare maîtriser mbir yi, xam fan nga war a jaar. Suba incha Allah, jeudi 19 mai 2022, liggéeykatu poste yëpp à travers le syndicat national des travailleurs des postes et télécommunications dinañu dox xam nga pour ñaxtu boo xam ne la nga xam ne moom la wundu mooy jéem a xamal ñi nga xam ne tey jii ñoom ñoo nekk ci boppu réew mi, Situation bi nga xam ne moom la poste bi di traversé et que problème yi nga xam ne aussi moom moo ko andi.
Mu nekkoon Ibrahima Sakho, jiite SNTPT, di syndicat bi ëmb liggéeykat yi nekk ci wàllum poste. Yeneen liggéeykat yi, jànq yi nga xam te ne ñoo liggéey ci kër yi, ñoom tamit seen i jafe-jafe tax ba ay kuréel société civile yi nekk ci Afrique di ci gëstu. Ñoom li ñu bëgg mooy ñu daal di doxal convention 189 bu OIT jëm ci wàllu ñi nga xam te ne ñooy liggéey ci kër yi, ndaxte ñoom jafe-jafe tam ñi ngi koy dund si seen nekkin, waaye tamit seen wàllum payoor ci kër yi. Reportage mu Kalsum li.
Mariama Ndiaye ngi liggéeyee ci benn immeuble R+1 fii ci rue 15 Médina. Ndaw si di wax ne fi muy liggéeyee jàmm rek la fa am.
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax, wax dëgg fa ne Yàlla, parce que daf ma jàppee comme doomam mu defuma benn loo xamante ne naqari ma. Waaw, non, man moom wax dëgg fa ne Yàlla tombeegu ma ak laa yor fu ma munti liggéey moom du ma fa am boobu problème. Yam naa fu ma war a yam, sama liggéey respecté naa ko, fulla ak fayda laa am. Parce que jàppee ma comme doomam mu jur daal. Jànq yi dañ leen war a respecté. Jànq bu dul woon jànq yi du baax si ñoom, parce que jànq yi ñoo leen di jàppale su bëri seen kër yi su setee jànq yee tax leneen ak leneen daal.
Ba ñu jógee Médina, dem nañu fële ci rond-point Seydou Nourou Tall. Fii nag liggéeykat yi fi la ñuy faral di dajaloo. Pa Jeeju nga xamante ni moom moo leen di wutal liggéey ngi ci bërëb bi ci suba si, mu wutal kii di Aminata liggéey ba noppi di ko jox ay conseils.
Te yow jàmbur nga, parce que li may gis ngay ñëw depuis démb nga ne cel ma yaakaar am na yaakaar ci yow. Boo demee nga liggéeyal sa maam bu baax, dégg nga? Loo xamut nga laaj ko, loo yàq ci gannaawam nga ne ah tata lii def naa lii, def naa lii, di yàqu yaa ngi gis du yàqu. Ah yow mi yàq loo yàq.
Ndey Awa toog ci banc bi ba léegi amul liggéey. Xale bu jigéen bi duñu xamal jafe-jafe yi mu jot a dund ca kër ga mu doon daane dooleem.
Duñ la fay di la accuser sàcc, loolu moom bëri na, dund naa ko, mujjul fenn kay. Xanaa ñu def jànq yi comme seen bopp, ñu jàppale ñu kay, yokku salaire yi, wàññi liggéey bi.
Jànq yi nag lenn rek lañu bëgg, dem ba gis seen anam yi ñuy liggéeyee gën a ñoŋ.
Mu Kalsum li, ñii di greffier yi teg ci suuf yëngu-yëngal yi ñu namoon. Nee na nag li ko waral mooy jamono ji ñu ngi ci waxtaan ak nguur gi jëm ci seen wàllum tawat. Ñu ngi amal ab ndaje nag foofa ca diwaanu Saly. Dañ ciy déglu njiitu SYTJUST, maître El Hadji Aya Boun Malick Diop, ci micro Abdourahmane Diallo.
Duñ fi ñëw nekk ab si benn lël boo xam ne mi ngi soqeekoo ci direction des services judiciaires bi nga xam ne ki ko jiite mooy magistrat bi nekk sama wet, muy Abdoulaye Ndiaye. Pour nga xalaat nan la ñu mën a def ba liggéeyu benn service bu am solo ci biir justice, liggéey boobu daal di ñoŋ. Service boobu nag mooy greffe, ci la greffier yi nekk, ci la secrétaire yi nekk. Waa direction des services judiciaires dem nañu dugg ci réew mi yëpp, fu greffe bu nekk dugg nañ fa, déglu nañu greffier yi, déglu nañu acteurs yi nekk ci biir greffe yi, déglu nañ leen bu baax. Loolu ñu fa jëlee nag la ñu dajale def ko rapport, toog fii di ci waxtaan pour génne ci ay xalaat. Buñ ci génne ay xalaat, jël ci ay dogal yoo xam ne duñ koy jox gouvernement bi, ki nga xam ne nag mooy buntu gouvernement bi ci justice, muy garde des sceaux, pour ñu jël ci daal ay motuwaay yoo xam ne liggéey bi ci biir ëttu àttekaay yi, surtout ci biir greffe yi, day nekk liggéey boo xam ne day sedd xolu justiciable yi. Waa jafe-jafe yi xaw na bëri, waaye nag waxtaan wax dëgg ci la. Ñun dey syndicat bi nga xam ne ñooy SYTJUST, ñaxtu bi bàyyi nañ ko, ndaxte gis nañu ne gouvernement bi mi ngi def ay effort. Saa bu ñu bëggee waxtaan ak ñoom, dinañ ñu woo, dégluñu.
RFM, rajo askan wi.
Mbirum ndaw si nga xamante ni moom lañ ñëwoon, dafa waxoon ne benn liir dafa fàtt ci hôpital régional bu Kaolack, te fekk liir ba mu ngay dund. Taxoon sax ñu daal di woon ko nag tey ca police laata ñu koy bàyyi. Att bi tey la waroon am, waaye dàq nañ ko ba àllarba bi di ñëw, ndax seede dañoo war a teew ci atte boobu. Moom Seynabou Dieng amoon liberté provisoire, ndaxte papay liir boobu dafa daal di woon teg ci suuf plainte bi nga xamante ne defoon na ko. Ministre bi ñu dénk wàllu développement communautaire daal di nag inauguré que tàmba doxal nag lu jëm ci wàllum courant. Kon ligne courant yi tàmbale dox ca dëkk bi di foyee nekk ca commune bu Djilass ca diwaanu Fatick, waaye nag yemu rek ci dëkku kaw yi, ndaxte tamit njaboot yi daañu leen branché ci courant bi. Am na Goudiaby.
Soo demee nag ci village bi di Fawoy, poteau électrique yi di nga leen gis. Mbedd yi nag commencé nañ di leer ndax courant ñëw na fa, waaye courant boobule moom moo duggagul ci biir kër yi. Askan wi nag doon ko yëgal ki nga xam ni moom moo di ministre du développement communautaire.
De l'équité territoriale et sociale. Moom Samba Ndiobène Ka doon leen ci indil ay leeral.
Dégg naa le responsable des jeunes mu ne courant bi ñëw na fi, waaye bëgg nañ mu dugg ci kër yi. Incha Allahu taala dinañ ci def suñu kéem lay kattan. Pour li ngeen war a xam mooy def am li ñu naan ministère sectoriel, mooy ministère de l'énergie. Ñoom suñu defee lii ba pare, waa Senelec ñoom ñooy ñëw pour gérer volet abonnement. Kon ñun dinañ waxtaan ak ñoom pour courant bi dugg ci biir kër yi.
Faaway nag benn la ci village yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci commune bu Djilass, waaye foofee nag ci commune ba am na ci yeneen village yu bëri yoo xam ne ni ba léegi amagul courant, suñ sukkandikoo ci kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo yore mairie bi foofu. Samba Ndiobène Ka di ci indi ay tontu.
Am na ay dëkk yu mag yu def 4000 personnes, 5000 personnes, am poste de santé ba tey amuñu courant. Incha Allahu taala dinañ ci waxtaan ak le coordonnateur du PUDC pour que dëkk yooyu ñu mën ko électrifier nu mu gën a gaawee.
Programme d'urgence de développement communautaire, ñu koy wax PUDC, ba mu tàmbalee ay activités am ba léegi jot naa électrifié lu ëpp 100 village yu nekk ci biir région bu Fatick, buñ sukkandikoo ci Samba Ndiobène Ka.
PUDC, dans sa première phase, luy tolloo 15 villages électrifié nañ ko fii ci biir région. Dans sa deuxième phase, a électrifié 91 villages.
Am nay jéego yu bëri ñi ngi koy def, waaye ba fi mu ne électrification rurale dafa sooxe ci biir région bu Fatick. Waaye nag bu weesoo PUDC, am na yeneeni programme yoo xam ni fas yéene nañoo indi courant ci yeneeni village yoo xam ne ñi ngi ci biir région bu Fatick. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby, ca foofu nag la Samba Ndiobène Ka waxee ci mbirum ndimbal yi njiit réew mi jagleel njaboot yi nga xam te ñoo néew doole, di koppar yi ñu leen di yónnee jaarale ko nag ci kër téléphone yi. Xam ne nag région bu Fatick war nañu am lu toll ci 38 000, 38 000, maanaam 38,000 njaboot yoo xam te ne war nañ jot ci koppar yooyu, muy 3 milliards nag buñ ko boolee lañ fa war a séddale ca diwaanu Fatick. Ñu déglu ministre Samba Ndiobène Ka ak Aminata Goudiaby.
43 milliards di ko yónnee ay néew ji doole. Su doon politique la, am na ay militants yu ko jege. Su doon politique na, am na ay responsable yu ko jege. Lii nii ndimbal la boo xam ne dafa jëm ci ñi nga xam ne seen loxo jotul seen gannaaw, parce que kenn ku ne xam na fan yi ñu toll dañoo génn ci mbas mu metti, waaye tamit conjoncture internationale bi nga xam ne tax na njëg yépp yokk fu ne, am na fu ne fuñ koy sentir. Moo tax mu ne day baax mu ñëw ci askanam am lu mu leen jàppale. Kon na ngeen xam ne yéen waa région de Fatick, président Macky Sall jël na luy tolloog 3 milliards pour jàppale ko néew ji doole yi. Ci 3 milliards yooyu, mën naa ne département de Fatick moo ci moom luy tolloog 1 milliard 300 millions. Loolu lu muy wane foofu mooy que ne tey ci tey ci biir réew mi, ak foo mën di toll ak sa doole nu mën di toll, président Macky Sall bàyyi na la xel.
RFM.
Xibaar yi ci RFM.
Dem ba Karantaba nekk ca diwaanu Sédhiou, wax nag ci jafe-jafe askan wa, bokk na ci nag ay tali yu baax, nag noonu tam bac bi nga xam te ne moo fa nekk, di bac boo xam te ne benn moto rek lay dawee. Askan wi nag profito ci ziar di gàmm gën fa war a amal ci njeexital ay bés bi, suba alxamis ak ajjuma, ngir nag fësal tawat yooyu, kilifa yi mën ca wut saafara. Bakary Konté.
Karantaba nekk na néegu diine bu gën a rëy fii ci diwaanu Sédhiou, ndaxte at bu nekk ay junni junni taalibe ñooy ñëw fekkee seen gàmmu annuel. Benn yoon boo xamante ne askan wi moom la ñuy jël pour dem ci Karantaba dafa yàqu loolu. Balaa nag ñuy door travaux yi, maanaam daal fee def fa bitumage, def fa goudron, municipalité bi nag door na ay travaux d'entretien pour permettre taalibe yi ñu mën a dugg ci dëkk bi. Fossar Mbandi Soane mooy maire bu Karantaba.
Jéem a jàppale population bi, ndax dem beeg dikk bi métti na trop, ndax gis ngeen ne yoon bi dafa mën naa wax ne yàqu-yàqu bu metti. Ñu jëm ci gàmmu Karantaba, muy xam ne mooy gàmmu bu gën a rëy ci région de Sédhiou, ba ñaareel bi ci région Casamance yëpp. Kon nit fii ba bi bàyyeeku fépp ci sous région, muy Mali, Gambie, Guinée Bissau ak fépp ci àdduna, di ñëw fekk si suñu bés bii di gàmmu bi, ñu mën a ñëw ci condition yoo xam ne du ma ne condition yoo gën de, waaye mu tane tuuti. Moo taxat ñu xaw a gratter yoon bi, permettre bus yi, may bus yi ak yeneen ñoo xam ne dañuy ñëw ut si ñaan fii si suñu dëkk bu sell bi muy suna Karantaba, ñu ñëw si jàmm, mun a delloog jàmm. Bu Yàlla defee bi ñuy wax déwén, balaa ñuy wax déwén, incha Allah, gouvernement bi dina commencé bi ñu koy waxee goudronné tali bi bu ñuy wax boucle Pakao Sud.
Bac Sédhiou bi buy assuré traversée diggante Sédhiou ak Sandiniéry pour dem Karantaba, lu muy paan bëri na. Fu mu nekk nii sax benn moteur mooy dox, bu mu toogee at lëmm liggéeyul.
Xaw na yéex, su ma la yéex na, bac bi benn moteur lay demee, te bëgg nañu def fa ñaareelu moteur bu bees, ba tax na dem ak dikk bi gën a gaaw, ndax bu fekkee ne day def waxtu ci biir géej gi balaa muy dem ci beneen kii bi, loolu maanaam tardement bu bëri la. Baax na gouvernement jàpp si loolu, dina tax dem ak Dikk bi gën a yomb, marchandise yi tamit gën a mën a daw, mën a gën a mën a circuler.
Kanataba bëgg tamit ñi daal di defaraat barrage Diop Kounda Makka, ñi koy wooye barrage Aliou Souané. Di bëgg nag président Macky Sall daal di ñëw seen dëkk lancer travaux boucle Pakao Sud. Bakary Konté, Sédhiou, rajo Futurs Médias.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Anna Xochalen Thiané. Soxna Ana, ñu ngi lay nuyu.
Ñu lay fay bu baax a baax, Ndiogo.
Dañ koy door ak Guinée. Foofu nag parti politique yi toll ci 58 ñoo dajaloo ngir ñaawlu calendrier yi jëm ci wote yi.
Coalition bi ëmb parti politique yooyule, lu ñuy ñaawlu surtout mooy 30 weer ak 6 yi nga xamante ne transition yi jël na ko, Conseil national de transition bi adopté na ko ngir ñu wëyal lii di transition bi foofee ca Guinée. Mu di ñaxtu boo xamante ne mu ngi amee jamono yu ñuy xaar dogal bi war a tukkee ci CEDEAO gannaaw kon décision CNRD boobule, Fama John.
Faaw ñu xaaraat ab diir ngir mën a xam position CEDEAO ci 36 weer transition bi nga xamante ni Conseil national de transition xamle na ko. Organisation bi dàq na ba jëmmi jamono sommet extraordinaire bi nga xamante ni waroon nañu ko amal 21 weeru mai gi ca Accra, nekk ca Ghana. Waaye classe politique bu Guinée ña ngay ñaxtu. Coalition boo xamante ni dafa boot 58 parti politique te wër Cellou Dalein Diallo bu UFDG ak Sidya Touré bu UFR. Moom nag dàq na 36 mois yi nga xamante ni Conseil national de transition bi adopté na ko. Ci xalaatu yenn parti politique yi nag, nee ñu bu ñu bàyyee putschistes yi ci bopp réew mi lu ëpp 4 at, dina tax ba képp kuy militaire, même boo amul mbébét bi, sa xel nekk ci def lu ni mel. Objectif wu ndaje ma nag nga xamante ni mi ngi am tey jii ca Conakry mooy fexe ba dellusiwaat ci ab chemin bu am solo, di fexe ba askan wi di tabb seen njiit.
Fama John. Ca Mali, juróom-ñaari nit le juge Bamako daal di yóbbu ca kaso ba, muy juróom-ñaari nit yu ñu teg loxo gannaaw tentative de coup d'état bi nguuruk transition bi daal di annoncé ci ndorteelu semaine bi. Ku gën a gradé ci ñoom nag ab colonel la ñu bokk ak colonel la. Bokk na ci niñ leen di toppee kon atteinte à la sûreté intérieure de l'État.
Leneen ci wàllum xibaaru bitim réew, président bu BAD, Banque africaine de développement, xam na ne du yootu ñetteelu mandat.
Akinwumi Adesina kon daal di yëkkati kaddu ni ki démb ca Abidjan, fi nga xamante ne siège u institution bi fa la nekk. Moomee nekk doomu Nigéria kon nee na du nekk candidat ci assemblée annuelle wu BAD bi ñu war a amal ci fan yi ñu dëgmal. Atum 2020 lañ ko faloon ngir ñaareeli mandat ci boppu Banque africaine de développement bi. Mandat bi nag war a jeex atum 2025.
Ca Tchad foofu nag, avocat yi ñoo daal di simi seen robe, nekk ci grève ngir sàkk ñu bàyyi juróom benn activiste.
Muy ay njiitu société civile bi, waaye itam bu Coordination des actions citoyennes, ñu koy wax Wakit Tama. Niki week-end bi weesu lañ leen tegoon loxo gannaaw benn doxub ñaxtu bu ñu doon amal, loolee ngir ñaawlu kon taxawaayu France ci junte bi nekk ci nguur gi foofee ca Tchad jamono yi. Avocat bi di porte-parole itam coalition Wakit Tama, moom niki démb lañ ko teg loxo, ba tax kon avocat wu Tchad tàmbale li di grève générale boobule. Ñu daanale ca réew Ukraine ak atte bu njëkk li ñu dippee crime de guerre, gannaaw bi kon soldat russe yi daal di dugg ci biir Moscou. Ki war a nekk ci baar bi tey jii ca tribunal bu Moscou di ab soldat russe am ci 21 at. Liñ koy tuumal moo di dafa rey benn civil foofee kon ca Ukraine. Mu njort ne nag mën nañ ko tëj ba kaso ba diiru ko dundam. Xaaj Asan xaaj ñogo.
Jaajëf soxna Anna.
RFM Sport.
Xibaar.
Xibaaru tàggat yaram, beneen soxna lañ ci àndal, Soda Thiam. Soda, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou Diène.
Wàllum triathlon lañ koy tàmbalee. Juróom-benni athlètes yi Sénégal nar a bokk ci championnat de zone bi war a am.
Mu ngi noonu, di ab jongante goo xamante ne nag dafay dajale sélection nationale fédération ouest africaine yu triathlon. Googule jongante nag ñu ngi koy amal 27 jàpp 28 ci weeru mai gi ñu nekk fële ca Niamey. Am nag ay médailles yu bëri. Loolu moom mooy mbëbëtu Sénégal, bu ñu sukkandikoo ca secrétaire général bu Fédération sénégalaise de triathlon, di wuyu ci turu Papa Omar Ba. Ñu teewlu kàddoom.
Équipe bu Sénégal bu triathlon dina bokk ci jongante yi war a am fële Niamey, Niger, le 27 à le 28 mai bii di ñëw. Ba jongante boobu nag mu ngi dajale fédération yu Afrique sowu jant yu triathlon yépp. Bi yoon ren mooy nekk juróomeeli yoon ñu koy amal. Ci ñeenti yoon yi passé woon yépp, Sénégal moo gagné ñetti yoon yi mujj yépp. Te da bi amoon daaw Accra, Ghana, Sénégal am na fa ñetti médaille d'or ak benn médaille d'argent. Pour jongante bi di am Niamey, Sénégal dinañu yóbbu juróom benni athlète, ñaari catégorie jeune U16, ñaar catégorie junior U19 ak ñaar senior. Ambition bu Sénégal nag mooy gagné, gañewaat comme niñ ko doon def at yi passé, pour mën a nekk toujours numéro 1 fii ci Afrique sowu jant.
Kon Soda, triathlon moom mooy lan?
Triathlon maanaam ab nuñ koy waxee, ab discipline la goo xamante ni dañuy boole course day am ci biir, natation day am ci biir, waaye itam rawante vélo day am ci biir, parfois sax ñu gis ci tir.
Ay tir, ah kooku léegi il faut nga am kàttan te waajal sa bopp bu baax a baax. Léegi dañuy wax lu soxal wàllum football ak mbirum Idrissa Gana Gueye mi lëmbee fan yi. Moom Idrissa Gana Gueye sax, conseil éthique bu Fédération française bu football jox na ko ab bataaxal ngir mu indi leeral ci li taxoon joué seen diggante ak Montpellier.
Mi ngi noonu, te ci loole nag dañ ko ci laaj rek ca tontu ga nga xamante ni moom la fas yéene indi, mu daal ci boole rek ab photo goo xamante ni day wane rek ni moom sol na ci li nga xamante ni moom moo di maillot boobee mu bañoon a sol seen digganteeg ba ñu waroon a jouer seen digganteeg li nga xamante ni ñoom ñoo di Montpellier. Ci loole sax yaakaar naa ni ki nga xamante ni moom moo di journaliste bi di Papa Lamine Ndour, moom la mu gis sax moom moo di Idrissa Gana Gueye moomee ña ko wër dañoo rek war a xalaat jóge ca club boobee di Paris Saint-Germain, ne dootu fa amati jàmm. Ñu teewlu ay kàddoom.
Warul woon doon coow. Dañu war a respecter les convictions du joueur, dañu war a respecter la position du joueur, dañu war a respecter décision joueur bi, topp ko ci loolu. Mais jarul woon coow li yëpp. En plus, on a vu que le PSG a été très prudent par rapport à Idrissa Gana Gueye, parce que club am défendre ko, da ko bàyyi noonu. Et loolu c'est malhonnête de la part du PSG. Yow nga nekk ci coow lu rëy, sa club sentiroo yow sa club derrière toi. Je pense que aujourd'hui loolu mun na ko pousser mu changer tey décision, génn PSG. Autre chose tamit, sur le plan sportif, Idrissa Gana Gueye, bu mu jógee Coupe d'Afrique ba léegi, boo xoolee fu temps de jeu dafa wàññeeku PSG, footballatul comme nu mu doon footballee régulièrement. Te ñun yaakaaroon nañ ne bu mu ñëwee ak champion d'Afrique bi day gën a am taxawaay jëmm te day gën a jëmmal taxawaayam ci milieu terrain parisien bi. Mais Mauricio Pochettino, lu mu ko utiliser ci deuxième partie de saison bi bëriwul. Loolu nag mun na ko pousser également mu dem, étant donné que tey Angleterre am na club boo xam ne bu ñuy wax Tottenham, moom mu ngi ko bëgg. Te Tottenham, ñëpp xam nañ ne am na challenge sportif bu baax, équipe boo xam ne day jouer ci Big Five bi, maanaam cinq premières équipes bi, chaque fois da nga ko fay gis ci Angleterre. Loolu challenge bu baax la. Wante bu ñu fàtte ne Idrissa Gana Gueye tey am na 32 ans, 32 ans, benn contrat bu mag moo ko dese. Donc moom ak entourage am, moom ak ay agent am, war nañu mun a xool yan offre moo gën ci moom pour que le joueur puisse décrocher son dernier grand contrat et puis aller terminer sa carrière paisiblement.
Soda, ba léegi ci wàllum football, final bu Europa League tey ci ngoon lay doon ca Séville ci Espagne.
Bu 19h jotee lay doon, diggante Francfort ak Glasgow Rangers, di ñaari équipe yoo xamante ni nag 62 at ngi ni ba ñu gëjee daje ci genre compétition yu ni mel, ndaxte benn yoon boobu képp la ñu daal di daje woon, mu ne woon ci demi-finale ñeeloon li ñuy dippee niki tey ji Ligue des Champions. Waaye nag Haj Ndiogu, bu weesoo trophée ba nga xamante ne mën nañ ko gàddu niki tey ji ci soir, Tey jii ci ngoon di mën nañu ci rek amaale équipe bay gagné, maanaam dina ci amaale place am gu koy may mu dem ca Ligue des champions bu déwén, incha Allah. Haj Ndiogu, kon fii la ñuy yemale xibaaru tàggat yaram bi.
Jaajëf, soxna Soda.
RFM.
Grande journée Serigne Abdoulaye Mbacke borom dër bi am le 4 juin 2022 ca King Fahd Palace Hotel. Seen savon yi di créole ak déodorant Malaysia UMO ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Benno Bokk Yaakaar, Yewwi Askan Wi, ku nekk ci ñoom a ngay ràcc li mu mën di taf ci kanamam. Kanamu Aminata Touré ak kanamu Ousmane Sonko, ñaari kanam yooyee ñoo nekk ci kanamu journal L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi. Ginnaaw bi coobeeg mbaaloo beek yaama nekk Maane la gi am ci seen biir, ñoom waa Yewwi Askan Wi tukkee ci seen liste départementale bi ci Ndakaaru te ñu rejeté ko ca Direction générale des élections. L'Observateur nee nañu njiital parti Pastef di Ousmane Sonko, tête de liste nationale bu Yewwi, génn na démb ci ngoon wax ci li xew. Ab déclaration la def. Muy Khalifa Sall mi ñuy ŋawta ŋawtee ci réew mi ci investiture yi, di Saliou Sarr ak Déthié Fall yi ñuy jaaba jonge, ñoom ñett ñëpp Ousmane Sonko ragal na leen seenub der ba mu set wecc, bay xam le ne li leen dal ci seen liste bi ak njuumte la, dañu koy nangu ndax nitay juum, def nañu càgganteeg doomu aadama bali am am, dañu koy assumer, mënuta dindi nag lu toll ne tarfatal ay ni ci fi ñu tegoon Déthié Fall ba ci fi ñu tegoon Saliou Sarr. Ousmane Sonko ne seen liste bi ñu dàq lu recevable la, te ñu yore élection yi ci réew mi, bu ñu bëggee jàmm ci réew mi danañu ko recevoir. Moom maire bu Ziguinchor bi dolli ci ne askanu Sénégal waruñoo nangu toog di seetaan ay élection di am ci réew mi te liste Yewwi ci Ndakaaru du ca bokk. L'Observateur nañu Ousmane Sonko fa mu daanele ay kàddoom fa la Aminata Touré jële ba wax ko moom it ay dëggam yu wex xat, ay dëgg yuy tàkkate du fay. Moom tête de liste nationale bu Benno Bokk Yaakaar ànd na démb ako gàngooram di task force bu mouvance présidentielle bi doon def ñoom it seenub déclaration. Mimi Touré nee na waa Yewwi Askan Wi ñoo def seen lu ne weng, nañu ko assumer te bañ cee laaxaale kenn. Mu ne ñun waa Benno Bokk Yaakaar gisuñu ci kaw suuf lu ñu mën a jaaxal. Aminata Touré daaneel ci loole yëkkati yeneen kàddu jagleel ko jeunes réew mi, bay sàkku ci ñoom ndaw ñi ñu bañ a nangu ñu leen di utiliser di leen def xeexukaay. Le Témoin nañu mbir yaa ngay jax ci diggante Yewwi Askan Wi ak Benno Bokk Yaakaar. Aminata Touré nee na Ousmane Sonko compagnie, li ngeen di def ni da ngeen di sonal seen bopp rek, yàqum énergie la, ndax doomu aadama munta tee ba élection législative yi du am ci réew mi ci date bi ñu ko jàpp. Ci xët mu njëkk Libération ba tey, moom Aminata Touré ma ngi fay wax ne Ousmane Sonko nangu na ba wax ko ci gémmiñam ne liñ doon tuumal Direction générale des élections, ñoom waaye Yewwi Askan Wi, dara du ca woon dëgg. Source nañu kii di Ousmane Sonko fi mu nekk nii ab defante rek lay gis. Dem na démb bay wax ne président bu Sénat ku zanti woon la, waaye li ñu bëgg moo di mu jóge fi, na dégager ndax amatul mandat. Nee na it Macky Sall jaayante doole la xam, ku bëgg mu may la jàmm danga ko ciy fekk si. Seen recours bi ñu war a yóbbu tey jii ca Conseil constitutionnel, Ousmane Sonko ne amu ci benn yaakaar, ndax Conseil constitutionnel magistrat yi ko jiite dañoo far te déewuñu njaaxaanaay. Réew mi quotidien bind ne Sonko tubayul na Khalifa Sall, défendre ko ba setal ko. Direct News ne ko ak Déthié Fall, moom it Ousmane Sonko setal na ko ba mu set wecc ci li waral problème yi ci liste départementale bu Yewwi ci Ndakaaru. Nee na tey la ñu gën a wóolu kii di Déthié Fall, confiance 500%. Les Échos xëy di ñu xamal ne Ousmane Sonko dal na ci kaw Direction générale des élections, solal Khalifa Sall robub avocat ba noppi chargé leader yi nekk ci coalition Yewwi Askan Wi am ay ñëggi-ñëggi xol ndax li ñu gisul seen bopp ci liste yi. Seenub liste ñoom waa Yewwi Askan Wi ci Ndakaaru, Sud Quotidien nee nañu du bokk ci élection législative yi. Hors-jeu, Direction générale des élections rejeté na ko démb ba xamal ko seenub mandataire national ci aw këyit. Ñàkk a wàccoo ak parité, Sud nee nañu moo yàqal ñoom Barthélémy Dias. Moom Barthélémy Dias, Le Vrai Journal mi ngi ñuy wax ne ak ëllëgëm mi ngi wékkee ci verdict bi juge d'appel bi war a joxe tey ji, ndax dañu koy faxasal ginnaaw mu dem libéré ko am ndax dafay wéy di am lante ak yoon. Vrai Journal nee nañu tey ji la ci am lu leer. Tribune di ñu fàttali ne 5 ati kaso la procureur bi ne woon nañu ko ko tëj moom Barthélémy Dias. Barthélémy defoonub appel ngir bëgg yoon setal ko ba mu set wecc, waaye appel bi mu def, yéenekaay bi jàppoon ne risque bu mag la ci moom. Ñenn ci ñu ñu mas a agressé ñoo ngi def ay témoignage ak di nettali ci L'Observateur ni ñu dundee seen agression ya. Kenn ci ñoom nee na waa L'Observateur dem na ba léegi bu déggee moto buy riir aw fitam day rëcc. Keneen ku ñu mas a agressé génneel ko paaka teg ko ko ci baat, mi ngi wax ci L'Observateur ne moom lu métti lay dund, dafay dox sax léeg-léeg mel ne kuy sentir paaka bu ñu ko teg ci baat.
Grande journée Serigne Abdoulaye Mbacke borom dër bi am le 4 juin 2022 ca King Fahd Palace Hotel. Seen savon yi di créole ak déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, yegg sekk yéen léegi ci gis-gis ñuy waxtaane tey wàllum Yewwi Askan Wi, gannaaw bi ñu gàntalee ci liste ci département de Dakar ndax ñàkk sàmmonteeg parité ak njeexital gi. Ngir waxtaan ñu mel ne daañu ci ànd ak ñaari analyste politique di Pathé Mbodj, nekk taskatu xibaar, nekk tam sociologue. Pathé, ñu ngi lay nuyu.
Ah, jën njoogu borom kaay, maa ngi lay fay.
Jërëjëf. Daa ñaan tam ci waxtaan wi ak Mamadou Sy Albert, moom tamit di taskatu xibaar, nekk analyste politique. Mamadou Sy Albert, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Ndiogu.
Jërëjëf. Da nga may ma tàmbaleeg Pathé Mbodj. Pathé, gis nañu waa DGE daal di gàntal liste bu Yewwi Askan Wi ci département bu Dakar, ndax dañoo sàmmontewul ak parité, tabbu góor tabbu jigéen ba mu jeex. Démb sa Ousmane Sonko àdduna ci ne loolu négligence la, njumte la ci seen wàll. Loolu ñàkk bokk Yewwi Askan Wi ci jongante yi ci département bu Dakar, nga xam ne sept député la, nan naka nga ko gisee, ba njàngat nga ci def?
Du ñooñu rek la ñu gàntal, bari na ñu ñu gàntal. Ñi jëloon, ñi bëggoon nañu bokk, matoon nañu 25. Ci cëppaandaw ga 15 moo fa nekkoon. Ba fi mu nekk ñi am ci jiixi jaaxa, ndax ñi dina ñëw wala duñu ñëw. 10 ñi ñu gàntal, ñoom fu ñu fayte?
Ndax parrainage bi.
Waaw, muy parrainage, muy bokk bi daal, mooy bokk bi mooy dina am jongante mois de juillet. Am na ñu ci bëgg a bokk. Ñii nee nañu parrainage moo tax mënuñu bokk. Ñii nee nañu góor ak jigéen ñi ñu teglewul moo tax mënuñu bokk. Li ci am daal mooy am na ñoo xam ne ni bëgg nañu bokk, du ñu bokk. Li tax ñu dul bokk, nguur gee ko taxawal. Li tax ñu dul bokk, xëy na tamit seen jumte la, parce que jógu boo jëlee ay moon njaaxum yoo xam ne 10 at yi ñu génne yëpp ci njaaxum la ñu nekk. Te saa yu nekk ci njaaxum bakkan rot. Ñu xool bakkan bu rot.
Ñan ñooy Mor Njaaxum yi?
Bu ñu
Mor Njaaxum yooyu ñan lañu?
Ah, mooy ñi xool nga tey jii tribunal amoon na yoon ci kenn. Yi nga démb tribunal amoon na yoon ci keneen. Ci wax démb tribunal am na yoon ci moom. Ñii benn bakkan a rot, ñii 12 bakkan ñoo rot. Ñoom ñett ñooñu ñoo nekk. Bu ñu nekkee wax ni def nañu, juum nañu, parce que ci njaaxum la ñu dëkk. Juum nañu, te ci njuumte boobu mun na tax ba du ñu bokk. Bu fekkee ni njuumte boobu ñoom seen bopp nangu nañ ko, lan la luñ ci bëgg ni parce que juum nañu, waaye bu ñu bokkul bakkan dana rot, nañu bokk.
Mais est-ce que njuumte googu xel mën na koo nangu, coalition bu toll nii Yewwi Askan Wi ak ñi ci nekk ñëpp ñu ne dañoo juum, respecté wuñu parité bi? Est-ce que amul leneen lu laxasu ci gannaaw ci mbir mi?
Bu ñu duggee si lu tax xel mën na ko nangu, dañu naan xëy na am na fu ñu jëm te bëgguñu fa ànd ñoom ñett, moo tax ñii di def lii, ñii di taxawee ne. Loolu noonu dafay guddal coow. Li am tey jii te ñu koy waxtaane mooy dañu jëm ci ay élection. Teg nañu ay sart. Ñu sart yi, ku bëgg a bokk ci élection nii ngay doxale. Am na ñoo xam ne ni doxale wuñ ko ngir affaire parrainage, matale wuñ ko. Am na ñoo xam ne doxale wuñ ko ngir mbirum yaatal géew bi góor ak jigéen, doxale wuñ ko. Ñii dàq nañ leen, ñee dàq nañ leen. Bu ñu dàqee, dàq nañu ku mel ni ba waa Gëm Sa Bopp. Bu tax ba ñu dàqee Gëm Sa Bopp, du ñu dàq Yewwi Askan Wi? Bu fekkee njuumte bi ñu def ñoom ñaan ñoo ko bokk, bu fekkee yoon yoon la, nañ ko tëral tëralu njaaxaanaay mu nekk yaay seex. Waaye bu fekkee dañuy seet naan 10 at yi
Mais tamit njuumte yi bokkul tam ñële parrainage bi la ñu njuum ak yooyu noonu matale wuñ ko. Ñii dem nañ ba contrôle juridique bi fi lañ gisee ne seen liste bi respecté wul parité. Kon ñaari mbir yu bokkul la.
Njow.
Buñ leen boole.
Dañu tegal yoon. Yoon bi ñaari tànk lay doxee. Tànk bu njëkk bi mooy parrainage. Boo jàllee tànk boobu ñu mu des affaire
contrôle juridique.
Déedéet, góor ak jigéen. Góor ak jigéen. Ñii fii la ñu daanu, ñii daanu fii. Yoon la. Yoon la ñu tëral la rek, sarte la rek, jàdd nañu yoon. Waaw, nee nañu ñoom seen bopp jàdd nañu yoon. Nangu nañ ko. Yoon tegu ci seen kaw. Lu tax ba yoon mënul tegu seen kaw te mu tegu ci ñeneen ñi? Loolu tax ñu njóogu, loolu daal la ñuy waxtaane.
Ah, nañ ñëwaat ak yow léegi ci waxtaan wi, Pathé Mbodj. Laata dañuy ànd ak Mamadou Sy Albert. Mamadou Sy Albert, ñi nga doon wax Yewwi Askan Wi kon département de Dakar seen liste du bokk ndax ñàkk sàmmonteeg lii di parité, tabbu góor tabbu jigéen ba mu mat. Dakar ak enjeu bi mu am, juróom-ñaari député nga xam te ne mooy département yu ëpp député ci Sénégal, loolu est-ce que du def affaire nguur gi, maanaam waa Benno Bokk Yaakaar ñoo ci nar a bénéficier wala?
Waaw, nga baal ma, ma nuyu Pathé. Gannaaw loolu, defe naa situation bi bu xaw a bizarre la.
Parce que boo xoolee bu baax a baax ci wàllum parité, ci wàllum parrainage, ñaari loi yooyu, amul benn coalition bu amul problème ci parité ak parrainage. Léegi lu am ba am mooy que dañu gëmm ñoom ñëpp, muy pouvoir bi, muy opposition bi, mënuñu nangu que lii mënuñu ko appliquer, lii dañu war a toog waxtaan. Ñàkk waxtaan bi moo indi tey ji cas Yeewu Askan. Soo xoolee
Mais bu ne waxtaan amoon na, parce que y avait le dialogue politique, commission politique pendant lu mat 2 at ñu liggéey. Tey jii on se demande même ana lañ lan la jëriñ, parce que bu fekkee ne tey jii question yu bëri ñu ngi wax ne waxtaanuñ ko woon, war nañ ko waxtaane, ça signifie que ça n'a servi pas à grand chose.
Non, de serviwul grand chose, parce que ku nekk intérêt am lay gis. Pouvoir bi dafay gis que parité bi ak parrainage bi, ñu bari dinañ ci daanu. Loolu moo xew. Ñu ñëpp ba loi mënuñu ko def pour toroxal acteur politique. Loi dañuy def loi pour yokk démocratie, pour renforcer démocratie. Mais tey ji boo, comme ni nga ko waxee, su fekkee par exemple liste Yeewu Askan bokkul, te liste boobu moo gagné woon ci élection locale ci biir Ndakaaru, mais loolu xel mënu ko nangu, démocratie waru ko nangu. De defe naa loolu il faut que ñoom ñu nangu toog waxtaan, xool. Par exemple gis nga de ci liste parité Yeewu Askan bi, am na ñu ne loi bi mënoon na tax commission bi nangu dossier bi ñu examiner ko. Am na ñi nga xam ne noonu dañ leen waroon invalider. Mais loi bi nga xam ne mooy loi électorale, ñu am ñaari gis-gis, ñetti gis-gis, mais loi boobu doxul.
Même ci candidature Benno Bokk Yaakaar sax, ñenn ñi ngi wax ne dañ leen war a neelal ñoom tam, parce que dañoo def surplus de parrain, maanaam lim li ñuy laaj ci parrain dañ ko ëppal, ba ñenn ñi sax naan loi bi waxul loolu, ñi naan loolu la wax ak kenn xamul.
Mais mooy li ma la wax, même Benno ñoom am nañu quand même des techniciens, ñoo yore nguur, ñoom ñoo lajj ba ministre de l'Intérieur def arrêté. Te mënuñu xool askan bi, mënuñu xool démocratie ne ah ñun de lii daal diis na ci ñun, def nañu erreur, mais doo leen dégg ci lool. Ñu corriger nañu ñoom seen erreur, bu ñu demee fu ñu mënti dem seen liste dina jàll, opposition bi listam du jàll. Mais loolu moo tax suñu démocratie su continuer nii, coow rek lay indi avant même élection bi.
Démocratie dañoo war a ñemal ñëpp nag, muy foo jëlee liste bi daal te ñëpp am ay njumte, boo jëlee kenn da nga war a jël jëpp, du même parti sànq loolu la doon wax sànq tam.
Mais mooy yoon ba Yeewu Askan indi liste bi, même bu dee sax jaarul ci yoon bi, commission bi dafa war a jël liste dépôt bi ñu déposé ba pare. Mais ci loolu nga mën a sukkandiku pour ne lii ak la, mais yow da ngay rejeter, donc da ngay créer problème sa diggante déjà ak Yeewu Askan. Tey jii fitna boobu mais mën na jur leneen li nga xam ne bon mënoon nañ ko éviter. Et je pense que suñu démocratie bi daal, il faut que pouvoir bi ak opposition bi xam ne que loi électorale defuñu ko pour éliminer. Loi électorale dafa jóg pour renforcer démocratie, pour nit ñi gën a mën a participer. Léegi boo xoolee 15 listes, sept yi ñoo nar a participer. Ñeneen juróomi ñaari liste duñu participer. Te lu ñu leen di reprocher, mais li nga xam ne lii xel mënu ko nangu, parce que parrain bi motul, wala parrain bi dafa am doublon. Mais loolu baaxul ci suñu démocratie, c'est des raisons légères.
Mais tamit en droit li ñuy wax tamit, la loi est dure mais c'est la loi. Loi lu mu métti métti tamit loi la, dañ koy jëfe tam.
Non, loi mënul loi citoyen moo tax ñu koy def. De defuñu loi pour président, defuñu loi pour benn parti. Askan bi moo tax ñu def loi bi. Loi bi su fekkee ne day gaañ askan bi, day gaañ acteur politique bi, loi boobu baaxul. Xel mooy defar loi.
Ah léegi.
Ñu tey ji suñu xel mooy renforcer suñu démocratie, ñi bari mën a participer ci démocratie bi, mais ku ëpp doole gagné. Loolu moom.
Ñëwaat ak yow, nañ ñëwaat ak yow Mamadou Sy, yeggali waxtaan wi. Laata loolu, Pathé Mbodj, jëm nag ci wàllum élection yi, sans Yewwi Askan Wi ñàkk liste ci Dakar ak li mu mën ba njeexital lay am en tant que conséquence au plan politique ci wàllu wi ak tamit ci coalition bi ci boppam.
Waaw, mais xam nga Ndakaaru tamit 7 député la.
Bu ñu jël Ndakaaru def ko Sénégal.
Mais 7 député tamit du nen de, bëri na tam de, ñoo ëpp ay député ci Sénégal.
Ay téeméeri 65, 7 député yoo xam ne ni tamit bu fekkee ni bu dul Yewwi Askan Wi, Yewwi mun nañu jàppal ñeneen.
Dara la di.
Xam nga juum nañu, juum nañu.
Da ngay xalaat Yewwi jàppale ñeneen ci par exemple Aar Sénégal nga xam te ne ñoo tamit ci opposition bi la bokk wala ñen.
Jàppal ñeneen ci rek, bu fekkee ni comme ni ñuy def deuxième tour bu déggee présidentiel, ñu seet ku nekk ci kujje gi nga xam ne moom la Yàlla baaxee ba mu egg deuxième tour, ñëpp jàppale ko. Mais bu benn ñoom juum nañu, ndax nangu nañ ni juum nañu. Booy xeex ak nit gañe ko ci Ndakaaru, nga fexe ba mu nit ki mun a am kàddu ci yow, boobu sa matuloo nag, matuloo. Ku juum ñu topp ko, ñu naan complot la. Ku juum dem seeti dugg ci néeg, nekk fa ak ay nit, def fa li mu fay def, génn, ñu ni complot la, rey 15 nit. Juum nit, nangu naa ni juum naa, waroon naa def lii ci liste bi, def góor ak jigéen, defuma ko, ñu dàq la. Mais dàq la, nga gëm Yàlla ni dàq nga, juum nga, dàq nañu. Politique la ñu nekk ñëw. Politique ak koo xam ne ni.
Mais ci wàllu woowu sax dégg nañ Ousmane Sonko naan dëgg la, dañoo juum, négligence am na ak erreur, mais mi ngi woo askan wi, rawatina ndaw ñi, ñu taxaw.